Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Baye Sowru di leen nuyuwaat tey ci mbégte ci ki nga xamante ni moom laa fop, mu nekk Moussa bu Kaolack. Te ngeen gis liggéey bu kawe mu màgg boobu bonne volonté yi àndoon ak Baye Sowru taxawoo ko Moussa mi ba keroog bi ñuy dem Kaolack daal yegg fa ak ay surprise yu ama am solo. Tey nekkoon bisu àllarba, Moussa jóge ko woon Kaolack démb ci guddi, ñëw fanaan si sama kër. Ñu xëyoon dem hôpital ngir benn rendez-vous bu mu dese woon fii ci hôpital bi. Ginnaaw ba mu ñëwee tey hôpital saytuwaat war gi yaramam daal, sant nañ bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye di wax ne li ci gën a neex rek mooy ñaan yi ñu doon sàkku ci ami internet yi ngir ñu bokk ko ñaan, doomu aadama yëpp bokk ñaan, muy ñaari Moussa yi ñu doon taxaw, muy Moussa bi jóge Fuuta ak Moussa bi jóge Kaolack. Ñoom ñaan ñëpp ñu doon sàkku ñu ñaanal ñu ba Yàlla may ñu ci ñoom ndam. Mu mel ne tey loolu la ñu Yàlla suñu borom defal, ndax ci oto bi ngeen gis mu nekk ci sama ginnaaw, Moussa bu Fuuta ci la nekk. Tey jii di bisu àllarba, bis bi Moussa bu Kaolack ñëwee jël si rendez-vous, ci bisu tey bi la Moussa bu Fuuta moom tamit génn hôpital. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen li Yàlla di def. Tey Moussa bi jóge woon Kaolack ñëw na gunge Moussa bi jóge woon Fuuta ngir ñu andi ko fii ci kër rakku yaayam bi fii ci Malika ngir mu nekkandi fi, ndax dafa am rendez-vous hôpital le 10 mars. Wax dëgg Yàlla, diggante bi bu naree dem Fuuta di ñibbisiwaat day metti. Te ginnaaw Yàlla gis ngeen ko ni ñu koy faral di defee, mooy keroog ba ñuy dem Kaolack daal am na taxawaay bu am solo bu ñu taxaw woon ay wayjuru Moussa bi jóge woon Kaolack. Pas-pas ak yéene boobu lañ am ci Moussa bi jóge Fuuta, ndax Moussa bi jóge Fuuta day gis ngeen ko bi muy jóge Fuuta di ñëw Dakar ak bi mu ñëwee Dakar ñu hospitalisé ko ci hôpital Roi Baudouin, diir ba mu fa def daal amul tan. Gis ngeen ko keroog ba ñu ko fay jëlee ci ambulance di ko yóbbu hôpital Abass Ndao ngir rawale ji ko, te Yàlla rek tax. Yaakaar ba ñu amoon ci personnelu hôpital Abass Ndao, Yàlla defal nañu ko. Moussa mu mel ni def na fa 10 fan, waaye ginnaaw 10 fan yooyu daal Moussa bu ngeen ko gisaatee du ngeen ko xàmmee. Ñuy sant bu baax a baax personnel bi nga xam ne ñoo nekk foofu ci hôpital Abass Ndao, di ci jiital ki nga xam ne moo di madame Taye. Wax dëgg Yàlla, jiite personnel bi foofu, nekk ñu am yërmande, nekk ñu mën a recevoir gan, nekk ñu mën a dalal malade. Waa hôpital Abass Ndao, mention spéciale à toute l'équipe. Waaye di woote waat ci ndimbal ak yërmande te Yàlla rek tax. Mooy Moussa bii jóge Fuuta, nañu xool Moussa bi muy jóge Fuuta di ñëw ci ban dëkkuwaay la fa bàyyi, ñu dem te ñëw. Jóge Fuuta, néew doole bi jàpp ay waajuram moo tax ci néeg boobu ngeen gis ci la Moussa jóge. Ndax dañoo war a taxaw Moussa bi jóge Fuuta ba mu wér ñu delloowaat ko ci néeg boobu? Déedéet. Moo tax tey ñu bëgg Moussa des Dakar fii ak le 10, ñu tàllal jaamu Yàlla loxo, woo leen ci ndimbal ak yërmande ngir ñu taxaw Moussa. Ndax Moussa day ñun sax jotoon nañoo jokkoog waajuram bu góor bi nekk ci dëkk ba, ba jotoon am benn xéewal bu toll ci 300 000 bu ñu ko envoyé woon ngir mu tàmbali ñoo tabaxal Moussa ak yaayam ji nekk te Yàlla rek tax. Ndax ñun de suñu liggéey dañuy bëgg képp koo xamante ni teg nañ la loxo, fekk la ci ay coono ak ay jafe-jafe, bis bu ñuy tàqalikoo ak yow, bu ñu mënta changer sa dund yëpp, li ëpp solo ci doomu aadama daal ñu defal la ko te Yàlla rek tax. Te loolu la ñuy xaar ci Moussa bi nga xamante ni moo jóge woon Fuuta. Ñuy woon ñëpp ci ñu jàppale ñu ci ñu yeggale tabax bi ñuy tabaxal Moussa fële ci Fuuta, moom ak yaayam. Ginnaaw bu ñu defee rendez-vous bi le 10 nag, incha Allah, ci lañ bëgg nag bett yaay papay Moussa tamit ak surprise, dem foofu ci diwaanu Fuuta, yóbbul ko Moussa, yóbbul ko yaayu Moussa, waaye nag fas yéene installé leen fa néeg. Ñuy woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande, ku am lal, ku am matelas, ku am armoire bu ñu mën a jàppale te Yàlla tax, ngir le 10 suñuy dem Fuuta ñu mën koo yóbbul Moussa, installé ko néegam, defaral ko ko ba mu baax, mettre leen dans les très bonnes conditions, utal yaayam xëy lu muy xëy di liggéey foofu ak di jaay ngir mën a dimbali njabootam gi te jëm Yàlla rek tax. May wax mention spéciale à tous les bonnes volontés, plus particulièrement waa diaspora bi. Àdduna ñoo bëri yërmande, sénégalais ñoo bëri yërmande, ñoo mën a taxaw seen moromu doomu aadama te jëm Yàlla rek tax. Xool leen Moussa bi jóge Fuuta, li ñu fere ci moom ci hôpital bi, wallahi azim bari na lool. Waaye lu tax yëguñu ko mooy bonne volonté yi ñoo jaayante seen i ñaq, wallahi azim mu néew mu bari, jaarale ko ci loxo Alaaji Moodu Seen, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Ba tey Moussa génn hôpital.
Ana Moussa bi jógee Fuuta? Nañu ma indil Moussa, nañu ma indil Moussa mu taxaw, ami internet di gis ko. Beneen Moussa bi nekk nii war koo gunge. Wax dëgg Yàlla, léegi nii ñu war a ànd dugg biir Malika dem teg fa Moussa. Ndeysaan, Moussa bi jógee Fuuta ngi nii. Ah, macha Allah, Moussa tey dox na, macha Allah. Lii mbégte la, lii mbégte la ci àdduna wërngal këpp. Moussa ngi nii, Moussa ngi nii. Moussa mosul woon a mën a taxaw. Ñu dem xool Moussa keroog ba mu jógee Fuuta ñëw ci suñu siège bi, ban tawat la fi indaale woon te ñëw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, rawatina képp kuy jàmm Yàlla sunu borom. Baye Sowru di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu Baye Pape Niang, njiital association ànd taxawu ñu wéradi nekk ci diwaanu état Tunisie. Di nuyu Serigne Fallou Diouf, di leen ñaanal yàlla na Yàlla sama borom delloo si waat leen fii ci biir réew mi. Di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel liggéey bi te jëm Yàlla rek tax, rawatina waa groupe Def te Yàlla Tax nekk foofu ci diwaanu Espagne. Tey nag dëgg Yàlla ñun nuyu di leen nuyu ci njàqare boo xamante ni dal na ci kaw jigéen, dal na ci kaw yaay, waaye dal na ci kaw njaboot. Xale bii ngeen gis mu toog ak melokaan bii ngeen ko gisee, mu ngi bàyyeekoo Fuuta. Lan moo sabab mu ñëw fii ci Dakar? Mooy moom day yaayam la nekkal, mu nekk xale am 6 at, waaye Yàlla nattu ko mu tawat tawat bii. Yaayam nekk ku néew doole lool. Ku ne xam na ni Dakar sax neexul, waxuma la ak réewu taaxi, réewu yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw gi. Yaayam nekk ak moom Fuuta di daw suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mu dem ba sax amatul lu ma ko yóbboo hôpital. Te moom hôpital day xamal nañ ko ni sa doom ji day bu amul ku ko taxawu dëgg, muy def ay traitement normal, soo moytuwul feebar bi ko dal mën naa dem ba yóbbe ko sax mu mujj nekk dialyse. Ñuy ñaan Yàlla bu ñu yegg ca loolu. Ba mu demee ba amatul dara loo xamante ni lu mu mën a defal doomam ji la wala lu mu ko yóbboo hôpital, mu am góor Yàlla boo xamante ni bàyyi na xel liggéeyu Yàlla bi ñuy amal, muy ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu Yàlla yi. Mu yërëm ko lool, ñeewantal ko, xam ni jeexal na, mu fexe ba jox ko sama numéro ni ko wool ñoom Baye Sowru wala Baye Pape Niang, amaana suñ ci jotee dinañ la boole ak bonne volonté yi ngir ñu taxawu la ci sa doom ji te jëmmi Yàlla rekk tax. Noonu la ko defee moom sunu yaay ji. Bam ñuy njëkk a woo ci njàqare sax, suñu bëgg-bëgg moo doon bàyyeekoo Dakar dem fekk ko foofu ci Fuuta, waaye ku ne xam na ni Dakar Fuuta sori na, gasoil ak essence seer lool. Bi ñu ko waxee ni ko am nañ programme yu ñu war a ñëw Fuuta, waaye du ci weer bi, ci weer bële la. Waaye bim ñu wonee doomam ji daal, ñu xam ne lii mënul xaar. Moom yaayam mu ni moom sauver doomam ji jaral na ko muy dugg ci oto yi di yëg a ko wàcc jóge Fuuta, donte ni sori na, waaye mu ñëw daal ba fi nga xamante ni fa la yaakaar ne su fa yegsee amaana dina Yàlla dina ko boole ak ñu ko taxaw ak doomam ji. Looloo sabab démb guddee na fee yegsi lool. Ñu di ko masawu coono, di wax ne yaay yi daal kenn amul seen fay, ak lu mu tàng-tàng, lu mu naaj naaj, lu mu guddi guddi, ñoom yaay dinañ jug rek nekk ci seen wetu njaboot. Xoolal coono yi mu daj jóge koo Fuuta ba yegsi Dakar. Xamuñu sax fan la fanaan ci Dakar. Bi mu xëyee rek la ñu woone ñu yegsi na. Yaakaar gi mu am ci Yàlla, am ko ci jaamu Yàlla yi, Yàlla bu yaakaar tas. Jóge bii mu jóge Fuuta, yaakaar ami internet yi tax mu daw ngir ñëw rawale si doomam ji daal. Ñoo ngi ñaan bu dawalee vidéo bi, Yàlla na ko jaamu Yàlla yi taxawu. Ñoo ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande jëm ci tut tànk bi nga xam ni Fuuta la bàyyeekoo, waaye yaakaar ami internet di association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV moo tax mu jógee ko Fuuta ñëw fii ci diwaanu Dakar, ngir bu ñu defee vidéo bi day delluwaat Fuuta le temps que ñu xaar jaamu Yàlla yi jàppale ko ci doomam ji te jëmmi Yàlla rek tax. Yaay booy, maa lay nuyu, noo tudd?
Man Aminata laa tudd.
Soxna Aminata, sa doom bi nu mu tudd?
Kii Moussa la tudd.
Ñu gis ne Moussa moom wax dëgg Yàlla xale la, ndax mën nga ñoo wax ñaata at la am?
Moom 6 at la am.
Tey Moussa feebar bii ko dal, kañ la ko dal ak nan la ko dalee?
Feebar bi bu ñu ko dalee mot na 5 mois, ci mois de septembre boobu la ko dalee ba léegi. Dañu dem hôpital yi muy def traitement, après ñu def ñu jox ñu génn daal, ñu génn hôpital. Amuñu moyen pour nekk foofu ba mu wér, moo tax ñu génn hôpital bi, ñu dem ñibbi. Après mu may ñu ay rendez-vous nag sori sori woon tuñu daal, par 4 jours rek après ma dellu, mais foofu dafa sori ak suñu dëkk, moo tax booy dem foofu da nga yóbbaale 30 000 wala 25 000. Man aw ma moyen boobu, moo tax ma arrêté dem hôpital bi. Aw ma moyen rek moo tax ma arrêté hôpital bi. Sama doom bi moom jaral na ma lu ne, waaye aw ma dara, mënuma dem sans waaw ak moyen, moo tax demuma foofu. Après feebar bi muy yokk mu yokk, moo tax mu mel nii. Dama après ma ne ma xalaat dafa am magam mu leen di seetaan daal. Après mu woo ma téléphone, mu woo papam, waaw. Après mu ne ma ñëw fii, moo tax ma ñëw fii xool ndax yéen ma xool leen daal pour ngeen dimbali ma ak ñeneen daal ñi am moyen ñu dimbali ma. Bëgg naa luy sama doom, waaye aw ma moyen moo tax.
Est-ce que yaay ju nekk wax dëgg Yàlla bu sañoon du gisee doomam nii, rawatina nga nekk koo xamante ni daal sa doole bariwul, di ko masawu. Boo waxee ni sama doom ji jaral na ma lu nekk, dañ koy gëm, ndax Fuuta ak ni mu soree, yoon week ni mu méttee, ak doomam ji nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun dey bu ñu xamoon ni feebar bi yegg si na fii, nga xam ne bi muy yéeg fii sax dañ koo may loxo, kon lu Fuuta sori sori danañu dawal oto dem fekki ko fa ngir noppal doomam ji ci yéeg ak wàcc. Mu mel ne yaayam ji daal li muy wax ci biir xolam, bu xoolee doom ji rek dafay jooy. Ko Moussa ngi noonu, lii mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Xool leen ñaari Moussa yi, gis ngeen ñaari Moussa yi, liggéey bu am solo bi ngeen ci def yéen bonne volonté yi, gis ngeen taxawaay bu am solo bi ngeen ci def, gis ngeen jaamu Yàlla gu màgg gi ngeen jaamu Yàlla ci ñaari xale yi. Xale yi day képp koo xamante ni sa ñaq tàbbi woon na ci seen liggéey bii ba ñu faj leen ba ñu mel nii, di santaat Yàlla seen borom, wallahi azim xam ngeen ni am ngeen ngërëmal Yàlla. Ñu ànd ak Baye Aliou ak ki nga xamante ni moo di Ibrahima Sylla, ànd ak ñaari Moussa yi dugg biir Malika, wàcc fa Mali Moussa bi tamit tey la war a delluwaat Kaolack incha allahu rabbi. Ñu ànd ak yéen dugg ci biir Malika te ñëw.
Di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Santaat Yàlla sunu borom bu wér, màggalaat Yàlla sunu borom, di jaajëfal ami internet yi, di jaajëfal mboolem doomu aadama boo xam ni bi ngeen gisee vidéo Moussa bi jóge woon Fuuta, ku nekk ñaan na, ku nekk jaayante alalam, ñëpp am yéene rek Moussa mi wér. Keroog bi ñuy jëlee Moussa ci hôpitalu Géejawaay di ko yóbbu Abass Ndao, dugal ko ci ambulance bi, bi ñu ko defee estati, ñu bari seetaan ko jooy. Mu mel ni yaayu Moussa daal keroog pertoon na espoir ba bi ñu yeggee biir hôpital Abass Ndao, wàcce doomam ji ci ambulance bi, mu jël kaala gi rek lëmës ci bopp bi jooy, ni xam naa ni sama doom du ñibbi. Ñu ne ko santal Yàlla, wér Yàlla moo ko yor. Tey dañuy waxaat alhamdulilahi rabil alamin, ginnaaw bi ñu Yàlla mayee ñu mën a xëy tey dem jëli Moussa mii ci hôpital Abass Ndao bi ñu ko hospitalisé woon. Yaakaar bu ñu amoon ci Yàlla ba tax ñu yóbbu woon ko fa rek, Yàlla defal nañu ko. Ñuy santaat Yàlla sunu borom. Ku gis Moussa mii tey xam ne bonne volonté yi liggéeyal nañ Yàlla liggéey bu am solo. Ku gisoon Moussa bi bi muy jóge Fuuta, ku gisoon Moussa bi buñ koy hospitalisé Géejawaay, ku gis Moussa bi biñ koy hospitalisé hôpital Abass Ndao, gis Moussa tey bi muy génn hôpital, nga xam ni jaamu Yàlla ci jaamam ñi rek, liggéey bu gën a kawee nii, liggéey bu gën a màggee nii daal man gisuma ko. Moo tax ñeenaa képp koo xamante ni boo seetaanee suñuy vidéo nga gis sa moroomu doomu aadama bu sonn, nga dimbali ko te jëm Yàlla rek tax. Gis ngeen taxawaay bi bonne volonté yi am, jaarale ko ci suñuy loxo ba ñu taxawu ci famille Moussa bi jóge woon Kaolack. Tey bi ñuy ñëw fii, yaayi Moussa bi jóge Kaolack ak yaayi Moussa bi jóge Fuuta ñoo bokk benn oto. Moussa bi jóge Kaolack ak Moussa bi jóge Fuuta ñoo bokk benn oto. Mu mel ni Moussa bi jóge Kaolack sax moo gunge si tey Moussa bi jóge Fuuta, mu nekk mbégte. Yéene bi ngeen amoon ci ñoom bañ jëli leen seen dëkk yi indi leen Dakar, Yàlla def na ko. Mention spéciale à toutes les bonnes volontés. Ñoo ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, dee leen di faral seen di woo seenu njaboot bu ngeen di seetaan vidéo yi, ndax dina tax Yàlla suñu borom di tàggat ci ñoom yërmande ba ëllëg bu ñu nekkee mag suñu gisee seen moroomu jàmb sonn ñu dimbale ko te jëm Yàlla rek tax. Vidéo Moussa bi jóge Kaolack daf ci am benn xale boo xam ne 3 ans la am, moroomu Moussa la. Ginnaaw bi mu seetaanee vidéo Moussa boobu, yaayam yoroon téléphone bi, moom xale bu ndaw boobu bi mu seetaanee vidéo Moussa bi jóge Kaolack, Moussa jooy mu jooy, fekk ci jamono boobu papa ma ngi nelaw. Moom xale bi am 3 at dafa dem fëgg papam mu jóg, mu joxoñ ko téléphone bi ne ko papa jëndal ko garab. Allahu akbar. Ci jooy bu mu gis rek Moussa jooy ko, te xale bi 3 at la am. Ba pare moom muy jooy, yaayam dafa mujjee jël téléphone am woo ma ne ma Baye Sowru defal vocal te Yàlla tax ngir sama doom ji mën a noppi. Bi mu gisee Moussa ba léegi noppiwul, mi ngi jooy rek naan papaam jëndal ko garab, jëndal ko garab. Nga xam ne xale boobu day su màggee dina am yërmande, su màggee ku mu gis mu sonn dina ko dimbali te Yàlla rek tax. Ñuy ñaan 3 atam yooyu Yàlla na dund yeneen 300 at, ndax ku am yërmande rek moo war a dund. Moo tax yéen ñi nga xamante ni yéenay kilifa yi, tàggat leen seeni njaboot ci yërmande, tàggat leen seen njaboot ci dimbalee te jëm Yàlla rek tax. Bu ngeen ko defee ci dënnu xale yi rek, suñu màggee ku ñu màggandool bu la Yàlla tegee nattu nga noppalu. Mention spéciale à toutes les bonnes volontés. Moussa mii day tey sant nañ ci Yàlla, andi nañ ko fii ci Malika. Lu tax ñu indi ko Malika mooy Moussa Fuuta ak Dakar dafa sorioo, te gis ngeen ko Moussa bi muy jóge Fuuta fam bàyyeekoo. Ndax dañoo war a faj Moussa mu wér, ñu boole kook yaayam dugal ci bis mu dellu Fuuta? Déedéet, dañoo fas yéene taxawu yaayi Moussa fële ci Fuuta, tabaxal ko fa ay néeg, aménagel ko ko ba bu ñu jógee ci rendez-vous bii di ñëw le 10 incha allah, bu ñu bàyyee ko hôpital rek jubali directement Fuuta, dem ba gis kër Moussa, dem sancal Moussa, dem noppal yaay Moussa, dem noppal papay Moussa, te jëm Yàlla rek tax. Moo tax ñoo ngi woo yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu taxawu ci Moussa bi jóge Kaolack, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu taxawu ci Moussa bi jóge Fuuta ba Yàlla defal ñu ci tey ndam. Yéen lañuy continuer di woo ci ngeen jàpp ci liggéeyu Yàlla bi te jëm Yàlla rek tax, ba bu ñuy dem Fuuta mën a bett papay Moussa ak surprise, waaye mën bu ñuy woon Moussa ginnaaw mettre ko dans les très bonnes conditions moom ak yaayam. Xam naa ni yaayam Moussa xolam sedd na. Bi ma wàccee ci oto bi léegi ak Moussa, li dawal sama yaram mooy Moussa bi muy ñëw Fuuta ànd nag rakkam bu ndaw boo xam ne fii sax la feree, ndax yaay mënu ko woon a yóbbu hôpital. Waaye bi Moussa wàccee ci oto bi rek, moom rakkam jooju yéen a ngi koy gis ci image bi, dafa daw rek tafu ji mag ji nga xam ne namoon na ko ci biir xolam. Waaye tey Yàlla dogal na Moussa ñëw na, ñuy ñaan Yàlla defal ñu tawféex ba ñu jël Moussa mi teg ko ci oto yóbbu ko Fuuta te Yàlla rek tax. Mention spéciale à tous les bonnes volontés. Dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xam ne moo di yaayi Moussa, di soxna Aminata, ki jigéen ju am ngor, jigéen ju mën a muñ, Jigéen ju doylu, jigéen ju bëgg njaboot, ku nangul borom këram. Comme ni ko yaayi Moussa beneen bi jóge Kaolack defee. Ñii daal li ñu liggéeyal Yàlla ci seen borom kër yi, Yàlla fay nañ leen ko. Lii daal li liggéeyal Yàlla ci seen njaboot gi daal, Yàlla fay nañ leen ko, ndax seeni mbir daal lépp yomb nañu. Xam naa ne Aminata olof yi sax taxu koo leer, Moussa bi tamit olof yi taxu koo leer, waaye ñu jël kàddu gi jébbal ko yaayam, sàkku ci moom bu mu ñu sant, bu mu ñu gërëm. Buy sant na sant Yàlla, buy gërëm na gërëm Yàlla, sant ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yu ko jàppale ci njabootam gi ba mu yegg si fii te jëm Yàlla rek tax. Maa ngi sàkku ci yow sa kàddu gu jëkk rek nga wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Eyi, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina.
Ku gisoon soxna Aminata keroog ba muy ñëw ci siège ba ak bi muy nekk hôpital day jooy rek. Tey xoolal Aminata, pour mu wax alhamdulilahi rabbil alamin day ree, fësal mbégte gi. Lii mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Fekk jigéen bu sëngeem, fekk jigéen bu jaaxle, fekk jigéen bu dem ba perte espoir, nga ànd ak bonne volonté yi taxawu ko ba tey lépp di mbégteem. Mu mel ni soxna Aminata daal tey bisu mbégte la ci yow.
Waaw, bis mbégte la ci man moom. Dama kontaan ba mënuma wax. Yéen moom bàyyi naa leen ak Yàlla rek, Yàlla rek moo leen mën a fay, mënuma leen fay. Bu ma jógee Fuuta aw ma fi ma fii laa dal. Sant naa waa kër gi. Sa kii Moussa moom mooy borom kër gi, moo ma dal fii. Sama rakk bi def sëy fii rek, waaye ñoom ñoom moo kër gi. Bi may dem hôpital Roi Baudouin moo ma yóbbu si otam ba hôpital ba mu am place mu soog a ñëw. Heure bi sax xam naa ne la yegg si fii. Yéen tamit sant naa leen, sant naa Yàlla, sant naa leen, parce que yéen a tax Moussa mu mel ni mu mel gannaaw Yàlla. Mënuma wax de, sama olof leerul, waaye dama kontaan. Sant naa tamit bonne volonté yi. Ñoom mënoo ñu seetaan ñu tase vidéo yi, ñu def tasaaroo vidéo yi, waaye duñu def dara, waaye def na seen kam képp ak kattan. Kontaan naa ba mënuma wax nag, ba mënuma wax. Boo gisee keroog ak tey nga xam du benn. Wute na. Maa ngi kontaan ba mënuma wax. Yàlla leen Yàlla fay.
Mbégte la, mbégte la, nañ ko bàyyi. Ah, ku am ku doon ñaan Yàlla, Yàlla may la li nga ko doon ñaan, faw nga ree. Wax dëgg Yàlla, mu mel ni diir ba nga nekk hôpital daal, mbaa amoo fa benn jafe-jafe?
Déedéet, awma benn jafe-jafe. Xam nga lan moo tax awma benn jafe-jafe? Yéen a nekk sama wet, yéen a nekk sama kanam, yéen a nekk sama ginnaaw, yéen a nekk sama wet. Moo tax awma jafe-jafe. Su ma ordonnance, sama xaalis musul bu jeexul sax, su ma woowee rek danga may wax Baye Ass na yónni ma xaalis. Sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla na Yàlla leen fay. Awma seen fay Mansour. Billaay, même boo leen deful dara, boo leen deful dara Fuuta baax na. Parce que man sama, xam nga lan moom intéressé, sama doom bi na wér rek. Léegi kontaan naa, wér na, alhamdulilah. Yéen sant naa leen, gërëm naa leen.
Faw mu ree, reetaanal kay, reel ba reel nu mu la neexee. Wax dëgg Yàlla, sant na Yàlla boromam, waaye sant na leen yéen am internet yi, sant na leen yéen bonne volonté yi. Ci jamono bii ma toog ni sama xol baa ngi firi, sama xol baa ngi féex, ndax wër na alxuraanu karim. Su ma fekkee jigéen, na leen biir ni jigéen ku ko teral Yàlla teral la, ku taxawu jigéen Yàlla taxawu la, ku dimbali jigéen Yàlla dimbali la. Wax dëgg Yàlla, te tey bonne volonté yi yéen loolu ngeen def. Yaay ak baay amuñu lu dul seen ak njaboot. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen ko tey, nee na bu mu fi yemoon sax mu neex, waaye may dalal xelam di ko wax ne ko du fi yem nag, ndax ni ñu tàmbalee noonu la ñuy yeggalee. Moussa mii bis buy dellu Fuuta ñoo koy teg ci oto Dakar, dawal ko ñëw ba Fuuta, sancal ko, door ko won ginnaaw nag ñibbisiwaat Dakar incha allahu rabbi. Ñuy wax ne yéen ñëpp na ngeen ñu xaar Fuuta le 11 wala le 12 incha allahu rabbi, dinañu dem foofu ci diwaanu Fuuta. Ginnaaw bu ñu jógee hôpital Abass Ndao, amuñu fenn fu ñuy jaar, destination directement Fuuta, dem ba fekk Moussa biir këram. Waaye ñu leen di woo yéen ñëpp ci ndimbal ak yërmande. Wan nañ leen néeg bi nga xamante ni fa la Moussa jóge, ñaanuñu Yàlla Moussa delloo fa noonu. Li ma waxoon ni yaay Moussa bu Kaolack dellu Kaolack di fóot dee dem safara ma ko gënal. Yaay Moussa bii bu naree delluwaat Fuuta di duggaat ci néeg boobu tamit dee dem safara ma ko gënal. Moo tax woo nañ leen ci ndimbal ak yërmande. Tabax ba, lal bi, armoire bi, lépp loo xamante ni jumtuwaay la lu jigéen di soxla rek, bëgg nañu ñu teralee ko ki nga xamante ni moo di soxna Aminata, ndax muñ na ko. Ku dem ba seen miiru néeg di bëgg a daanu, ñu kale ko ak ay bant, tere wala faa dëkk, gor nga, garmi nga, jàmbaar nga. Moo tax maa ngi woo bonne volonté yi ci ndimbal ak yërmande. Ma yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di yaayu Moussa bu Kaolack.
Moom tamit mu ñëw tey accompagner ki nga xamante ni moo di Aminata, ginnaaw bañ bokkee nekk ci hôpital ba, seen nekkin rafet loolu. Mu mel ni Moussa doomam bu ndaw bi moo waxoon yaayam ni ko: "Yaay, maa Moussa bee ñooy bokk classe de." Mu mel ni Yàlla def na ko, bokk nañ benn hôpital, bokk nañ benn salle, tey ñoo bokk benn oto bu leen indi fi. Te Moussa bu ndaw nee na bis bu Moussa bii di ñibbi Fuuta, da koy gunge ba Fuuta, te incha Allah noonu lañ koy defee. Bis bu Moussa bii di ñibbi Fuuta, dinañ jël Moussa bu ndaw bi ak yaayam, teg leen ci oto, yóbbu leen ba Fuuta, ñu gunge Moussa bii ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mention spéciale à tous les bonnes volontés. Yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xam ne moo di yaayi Moussa, moom it ndeysaan borom liggéey bu kayo bu màgg bi. Gis ngeen ko keroog ba ñuy dem Kaolack, kii lañ fa fekki woon. Bonne volonté yi, xool leen tey yaayi Moussa bii tamit, xool leen sama yaay ji tey. Ah, gis ngeen ko, tere nañ ko fóot, moom léegi dootul fóot. Fóot na, fóot na ba sonn ngir teral njabootam. Te Yàlla lim ko terale mooy dañ ko sa utal fóotkat, dootul fóot. Wallahi azim, ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Yaay booy, ginnaaw bi ñu àndee woon ak ami internet yi, taxawul la sa doom Moussa keroog ñu ñëw Kaolack, macha Allah, def fa liggéey bu am solo, ànd ci ak bonne volonté yi, te Yàlla rek tax mu nekkoon mbégte. Tey nekk sa rendez-vous, nga ñëwoon Dakar indi Moussa bu Kaolack, mu tombeek Moussa bu Fuuta di génn, nga ànd ak moom accompagner ko ba yegg si fii. Laataa ngay ñëw ci Moussa bi, lan ngay wax bonne volonté yi nga xam ne ñoo ñu jàppale, taxawuñu ba keroog bi ñuy indi Moussa daal, ñu mën faa def teraanga yooyu yëpp te jëm Yàlla rek tax?
Salaamaaleykum Mansour, li nga wax dëgg la, ndax keroog bu may jëlee sama dëkk métti woon na, waaye ndeysaan yaag sa gaa yi ngeen jàpp rek tey a bàyyi Moussa, ñëpp a ko taxaw, ñëpp ñi ngi ñaan, ñi am na sax ñum jooyloo lu sax maa ngi si baalu àq nag, ndax sama doom ji jooyloo na ñëpp. Tey soo ma xoolee sax xam ne xol bu sedd laay waxee, ndax man dama ñaanoon Yàlla bu ma cee Moussa hôpital ñibbi kaw la la ma fa nee sama xel ak si moom, ma ne Moussa mais Yàlla na toog bañ defal nii yaayam. Xam nga woon sax Yàlla xam ne dinaa toog bokk ak Moussa muy génn, waaye lépp Yàlla moo ko tombale. Man daal sant naa Yàlla, sant naa ñëpp, képp ku si dugal dërëm sant naa la, ku jënd sax connexion sax te dugaloo sax sant naa la, sant naa ñëpp. Waaye nag luy njaag nag yaay njaag, yaa yor xolu jama, yaa yor xolu ulus, yaay bàyyi xale yi, yow yaay càmmiñi jigéen ñi néew doole. Mansour, sa taxawaay yàlla na yàgg Mansour. Te naa leen waxal nag, Mansour li muy baax baax, jabaram a ko gën a baax. Oumy Ndiaye moo xam li mu bëgg si njabootam ak Mansour li mu si bëgg, yàlla nañ toog ba seen njaboot di leen teeru màkk. Oumy Ndiaye baax na, démb lalam laa tëdd, façon mbàjj bu ne génn pour ma sàngoo ko. Ndeysaan Oumy Ndiaye maa ngi koy ñaanal jàmm ak wér, di la ñaan sa taxawaay yàgg, di gërëm sa mag Pam ñaa ñu baax a ngi noonu. Sëkk bi moom laf cat laf cat, ñëpp a baax, ñëpp a baax, waaye lebal ngeen Yàlla, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, parce que ñun kontaan nañ. Su ngeen xoolee sama doom ji tey rek ak Moussa mii ñu génne, dafa mel ni man tey ngeen ma génneel sama Moussa sax, tey man tey ngeen ma génneel sama Moussa. Moussa mii laa gis vidéo am, ma xam ne kii ak sama doom bi ñoo bokk même feebar. Au lieu ma jooy sama doom, man Moussa mi laa doon jooy, ndax li ma daj yaam dañ na ko, coono bu ma daj yaam dañ na ko, te ndekki yow li ma daj yëpp yaam dañ na sax lu ko rëb lu ko ëpp saa. Man daal sant naa, gërëm naa, jërëjëf, jërëjëf.
Man daal sant naa, gërëm naa. Gis ngeen ko, Moussa bu Kaolack moom daf maa tax bi ma laalee Moussa bii rek dafa daal di mer. Gis ngeen ko, gedd na, dem na, waaye nañ ma ko wool mu ñëw ma tàggatoo, mu tàggatoo ak beneen Moussa bi. Ah, comme ça ñu tàgg tàllal loxo rek jaam Yàlla ñu ñaanal ñu, incha Allahu rabbi. Moussa nag fii lay nekk, ah, fii lay nekk ba le 10 mars, incha Allahu rabbi, mu dem rendez-vous am hôpital, ñu door koo yóbbu Fuuta. Moo tax ñoo ngi leen di xaar ci tabax baak lal baak armoire ak ñi ñu jàppale woon ci Moussa ba ñu dem Kaolack def fa surprise. Ñoo ngi leen di xaar ci ndimbal ak yërmande. Bu ci kenn xeeb sa dërëm, bu ci kenn yéem sa million, te jëm Yàlla rek tam. Mention spéciale à toutes les bonnes volontés. Lii ndam la, nañu xaar Moussa ñëw. Moom nag nanguwul ma laal kenn, wax dëgg Yàlla. Lii ndamal àdduna la, wallaay, lii ndamal lislaam la, wallaay, lii ndamal képp kuy doomu aadama la. Moussa Kaolack ñëw na gunge si Moussa Fouta ba war a tàggatoo ak moom. Moussa jox ko loxo, tàggatoo ak moom, ñaanal ko Yàlla, Yàlla wane la waat leen ci jàmm. Moussa salminimo, salminimo. Kenn ku ci nekk ci yéen na ñaanal moromam rek. Yal na Yàlla sama borom guddal fanam, yal na ngeen nekk ay njiiti réew ëllëg, yal na leen Yàlla def milliardaire, yal na ngeen nekk ñu am yërmande tey dimbalee. Mention spéciale à tous les bonnes volontés. Ñaari Moussa yi xamante wuñu woon te Yàlla boole na leen ba ñu toog joxante loxo di tàggatoo. Kii war a dem Kaolack, kii war a dem Fuuta. Yàlla nañu dox di daje ci ndimbal ak yërmande te jëm Yàlla rek tax. Association Ànd Taxaw Ñu Wéradi TV, la solution des personnes diminuées. Jërë ngeen jëf.